Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Yàlla nungul nu koor yi, nungul ñu nawaafila yi, nungul ñu tilaawatul quraan yi ak sadaqa yi yépp. Yàlla na Yàlla nungul nu ko. Ñoo ngi nuyu bu baax, tabaarakallaahu, bàyyi Sëriñ Thiénaba, Sëriñ Xasan Seck, ñaanal ko Yàlla, tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla dolli koo sàmm, dolli koo jàppale bu baax ci zahir ak ci baatin. Di nuyu Sëriñ Ousmane Seck mi nga xam ne mooy imaamu jàkka ji. Di nuyu tamit Sëriñ Daara Mohamed Cissé, tabaarakallaahu, di ko ñaanal Yàlla bu baax, tabaarakallaahu. Di nuyu mboolem ñi àndanteeg ñun, tabaarakallaahu, ci jataayu tafsirul Qur'an bi. Ñi ngi ciy feggonteel ñépp, Sëriñ Mohamed Habib Seck, tabaarakallaahu, Sëriñ Madikke, Sëriñ Mohamed, macha Allah, ak maam Cheikhou ak mboolem rek ñi nga xam ne ñooy safoo tafsir bi fu ñu mënti nekk ci àddina, tabaarakallaahu, ni ma ko baaxoo waxee ci groupe WhatsApp yeeg fii ba, tabaarakallaahu, fu ne ñu ko fay teewlu. Di am kontaan te mbégte lool, tabaarakallaahu. Di nuyu bu baax Sëriñ Talla Sarr mi nga xam ne muy Thiénaba TV ñoo ñëw jël si ko tey, tabaarakallaahu. Looloon nekk tamit loo xam ne mbégte la ci ñun. Yal na Yàlla dool leen a sàmm, dool leen a jàppale, waaw, dool leen a taxaw bu baax a baax a baax, tabaarakallaahu. Ñu ngi jàng xare Uhud lañ nekkoon démb. Bi nga xamee nag dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak saxaaba yi, waxoon naa ko, matoon nañ 1000 bi ñuy départ. Bi nga xamee ne nag dem nañ nag dëgg-dëgg ba janoog yéeféer yi, bi maanaa Abdullah Ibnu Ubay nga xam ne moo jiite woon naafiq yi, ànd ak 300 daw ñibbi, mu des rek bi maanaa 700 nit ñoo fa des. Yonent bi ko xamoon lu ñuy xeexe la, mu classé la muy classé ba tëral, jël ñaari xaaj yóbbu ca gannaaw, bi maanaa xaaj mbooloo ma laa ba wax, juróomi xaaj, ñaar ci gannaaw, ñaar ci gannaaw, yeneen ñaari ci kanam, mu teg benn bi ci digg bi. Tànn nag 50 nag, boo leen Abdullah ibn Jubayr yi ne leen lu mënti xew bu leen wàcc kaw montagne mi. Yéen bu ngeen séenoon sax ay ñuy ñëw, ay picc yu bàyyi ko ci asamaan di këf suñu jëmm yi sax, bu leen wàcc. Dëgg-dëgg la ca xewoon, waxoon naa ko, ba xare ba tàkkee, bi maanaa ba jullit ñi commencé rey ci ñoom lu baree baree bari ci yéeféer yi, gaa yi commencé dajale màng mi ñëwoon ci suuf, ñëwoon ca kaw montagne ba nag jàpp ne ñoom dëgg-dëgg duñ am wala lu mel noona, tax ñu wàcc wuuteeg ndigalal yonent bi. Ba ñu wàccee nag dëgg-dëgg, te fekk ñenn sax ca yéeféer ya sàqi woon nañ bay dem, waaye ba ñu gisee dëgg-dëgg ñu wàcc kaw montagne ma rek, ku mel ni Ikrimatu ibn Abi Jahlin ak Xaalid ibn Walid booba ñoo nekkoon capitaine yi ñële, ñu dëpp nag, dëppaale mbooloo mi demoon, ñépp ñëw nag, ñu daje, ñu tànc leen nag, ba mujj jullit ñi di reyante sax ci seen biir. Xeex nag dëgg-dëgg boo demee bay reyante seen biir rek, pexe amatul. Su ko defee la waral loola mooy wuute guñ wuuteeg ndigalal yonent bi rek moo waral ñu duma leen. Yàlla nag bëgg leen a xamal ne wuuteeg ndigalal yonent bi ba noppi am ndam, aleykum salaam, loolu moom du man nekk, ndax kon su boobaa ndigalal yonent bi dootul amati solo. Kon dëgg-dëgg bañ koroog Badar bañ yemee ci ndigalal yonent bi, lim ba néewoon na lool, ngànnaay ya néewoon na lool, waaye teewul ñoo am ndam. Kon nag dëgg-dëgg di ngeen a wuuteeg ndigalal yonent bi moo waral li xew-xew. Waxoon naa ko démb nag, bi ñu xeexee ba àggal nag, bi maanaa Abi Sufyaan laa bëgg a wax, di nag di yëkkati ay mbagg, waaw, di commencé bàkku ci seen kaw, di wax la muy wax. Dëgg-dëgg nag Yàlla nag waxoon yonent bi ne leen, yonent bi waxoon julli ne leen, ni ngeen xam ni yéen daal, Yàlla bi maanaam moo méngoo seeni mbir, Yàlla moo leen di dimbali, moo leen di taxawu, moo leen di jàppale. Su ko defee nag kon dëgg-dëgg Yàlla mooy ngën ji bi maanaa dimbali waa kon ba te dana leen dimbali. Loola nag dëgg-dëgg moom lay bëgg a jàng si nii. Yéeféer yi nag di leen yokkatloo, waxoon naa ko démb, pour rek ngeen bàyyi li ngeen nekke. Moo tax danga naan: yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, in tutiu, ndegam topp ngeen, allazina, gaa ña nga xam ne, kafaru, ay yéeféer lañ.
Ci bi maanaa yokkatloo giñ leen di yokkatloo. Su ngeen leen toppee ci liñ leen di wax, yaruddukum, danañ leen delloo, ala aqaabikum, ci seen testen yu njëkk ya, mooy ngeen dellu murtat. Fa tanqalibu, ngeen ñibbi, xaasiriina, di way perte de. Kon su ngeen toppee yéeféer yi rek ci liñ leen di wax, dëgg-dëgg da ngeen mujj dellu ci seen testen yu njëkk ya, mooy ngeen dellu murtat, te bu ngeen murtatee seen lépp yàqu. Kon loolu leen wax. Kon dëgg-dëgg loolu leen wax, jullit nag na xam ni Yàlla mooy ki méngoo ay mbiram. Moom lay jàng si noonu. Moo tax mu ni aha, balillaahu, Yàlla, mawlaakum, moo méngoo seen mbir yéen jullit ñi. Wa huwa, moom Yàlla, xayru naazirina, mooy ngën ji dimbali waa kon ba de, te moo leen di dimbali. Léegi nag jullit suy xeex ak yéeféer, Yàlla day sànni ngelaw loo xamante ne ci xolu yéeféer yi mooy ak ragal jullit. Waaye nag ci kaw jullit ba nekk ca lam war a nekk, toog fa mu war a toog, di topp Yàlla, di ko jaamu. Su loolu amee rek, dëgg-dëgg Yàlla dimbali la, jàppale la. Su amul nag, Yàlla da leen di seetaan comme ni mu defoon rek. Moo tax Omar na woon: innakum, naka yéen, taxlibuuna, yéenay not, yéenay gañe, yéen jullit ñi. Dégg nga di aada Allahi, noonu Yàlla, yéen leen di gañe. Waaye nag bi taatillaahi, ci topp Yàlla. Su ngeen toppee Yàlla rek, dëgg-dëgg bi maanaa yéen a leen di gañe. Wa in antum wa hum nag, ndegam yéen ak ñoom nag, sawaun, yéen a yam, way yemoo ngeen ci topp leen Yàlla. Ah, su boobaa nag sawaun aleykum, mu ne bil, kon nag su boobaa nag bil iddati wal aada, ki ëpp ay ngànnaay, ëpp ab ay soldaar rek mooy gañe. Loolu la leen Omar waxoon. Kon loolu moo ci nekk. Moo tax mu ni sa nulqi, bi maanaa dana sànni, mooy dana dugal. Moom Yàlla ar ruhba, ak ragal jullit, dana ko dugal fii qulubi lazina, ci xoli gaa ñi nga xam ne kafaru, ay yéeféer lañ. Dégg nga de, jullit daal buy xeex ak ab yéeféer te teg boppam fa mu war a teg boppam, topp Yàlla, Yàlla day sànni ak ragal yéeféer, ragal jullit bi maanaa ci xolu yéeféer booba. Li waral loola nag mooy Yàlla def leen loola, mooy sànni leen ak ragal jullit ñoom yéeféer yi. Mooy bi maa ci sababu la nga xam ne ashraku, bokkaale nan ko Yàlla. Ashraku, bokkaale nañ ko billaay, ci Yàlla de. Ñuy jaamu leneen lu dul Yàlla ak di ko topp moo waral Yàlla def leen loola. Ñuy jaamu nag ab xërëm, maa xërëm boo xam ne lam yunazzil, bi maanaa wàcceewul, sultaanan, benn tegtal, benn lay bii, bi maanaa ci, bi maanaa jaamu googu ñuy jaamu xërëm bi. Wa mawaahum, seen dëkkuwaay ñoom yéeféer yooyu, annaaru, mooy safara. Wa bi sa bon na maswa zaalimiina, saxuwaayu ñi nga xam ne ay yéeféer lañ. Yàlla nee na leen daal dëgg-dëgg yéen a ngi jaamu ab xërëm boo xam ne jaamu gi amul benn njariñ, ñàkk nga jaamu mun leen a jural benn lor. Amul leen wenn lay wu leer wala benn tegtal ci jaamu gi ngeen di jaamu xërëm. Yàlla nag ne ñii ëllëg yawmal qiyaam seen dëkkuwaay mooy safara. Amuñu fenn fu ñuy jëm fulul safara, ñoom tooñkat yi. Léegi nag yéen jullit ñi, Uhud li xew muy ñu duma leen, am na ci seen biir ñoo xam ne dañoo jàpp ne Yàlla da leen a dimbiliwul. Aha kay, Yàlla dimbali na leen ba yéen ci njàlbéen gi commencé woon ngeen bi maanaa di rey ci yéeféer yi lu bari, ba ñi bari ca yéeféer yi sàqi dem ñibbi nag na gañe ngeen leen bañ daw. Yéen nag ngeen xool màng ma ca suuf tax ngeen wàcc ndigalal yonent bi dëgg-dëgg nag ba tabaarakallaahu ngeen mujj yonjax. Bi ngeen yonjaxee nag gaa yi fekk leen fa. Loolu la bëgg a wax si noona. Moo tax mu ni wala qad sadaqakum, wallaay sa dëgg-dëgg bi maanaa dëggal na leen Allahu Yàlla waadahu, dëxalam ba muy dig ba lëm leen waxoon na dana leen dimbil, def na ko de. Is ba nga xamee ne taxusuunahum, yéen a ngi rey ci yéeféer yi, bi isnihi, ci ndigalal Yàlla, xatta isa fasiltum, ba ngeen dem ba yonjax, mooy ngeen dem ba bàyyeeku, wa tanaazatum, ngeen wuute, fil amri, ci ndigalal yonent bi, wa azaytum, ngeen bàyyi ndigalal yonent Yàlla Muhammad, min baadi ma, gannaaw ba nga xam ne araakum, wan na leen, maa, alal ja nga xam ne tuhibuuna, bëgg ngeen ko, min, dégg nga de. Yéen kay dëgg-dëgg, waaleykum salaam, si sëñ Babacar. Yéen kay dëgg-dëgg Yàlla dimbali woon na leen, dëggal na lam waxoon. Ba leen ko Yàlla waxee nag, dëgg-dëgg def na ko. Ba ngeen jekku yéeféer yi, commencé nag di leen rey, ba rey ci ñoom lu bari nag.
Ngeen nag gis màng ma nag daal di bàyyi, daal di bàyyeeku, wàcc montagne ba wuuteeg yonent bi. Te waxoon naa wuuteeg ndigalu yonent bi ba noppi am ndam ci kaw yonent bi, loolu dëgg-dëgg moom du Yàlla du ko seetaan, mënul nekk. Kon dëgg-dëgg la nga cay jàngee mooy wuuteeg sa kilifa ba noppi am ndam bariwut lu muy am. Dégg nga de, moom la leen Yàlla wax. Ngeen ngir alal nag moo tax. Dëgg-dëgg waxoon naa ko. Léegi minkum am na ci yéen man koo xane, dégg nga de, yuriidu bëgg na adduniya àddina. Wa minkum am na ci yéen man koo xam ne yuriidu bëgg na àllaaxirata àllaaxira de. Saxaaba yi nee nañ aaya ji su ko Yàlla waxul woon duñ xam ne ñoom seen biir am nañu bëgg àddina. Dañoo foogoon ne rek ñoom ñëpp dëgg-dëgg àddina daal waxuñu ci dara. Ndekete boobu yoo am na ci seen biir ñu bëgg àddina, Yàlla wax na ko. Yàlla nag xamal ne leen yéen, yéen a doon dàq yéeféer yi, waaye bi ngeen wuutee ndigal yonent bi, yéeféer yi mujj di leen dàq, ngeen nàmmatiku di daw. Dëgg-dëgg moom la wax si noona. Moo tax mu ni summa sarafakum, wëlbati na leen. Dégg nga de, yéen a doon dàq yéeféer yi, waaye léegi nag anhum dàqatu leen yéeféer yi, yéeféer yi leen di dàq. Lii Yàllaa ko def li yabtaliyakum ngir mu nattu leen. Léegi nag wala qad afa baal na ankum ci yéen. Yàlla baal na leen de. Dégg nga de, is ba nga xamee ne ca kanam, is ba nga xamee ne tusiduuna yéen a nga yéeg ca montagne ya di wàcc daw wuti Madinatu Munawwara. Su ko defee kon, wallaahu Yàlla zul fadli mooy bërëm ngëneel ga alal muminina ci jullit ñi de. Yàlla nee leen leen, dëgg-dëgg yéen doon dàq yéeféer yi, waaye mujjantal gi ba ngeen wuuteeg yonent bi, yéeféer yaa mujj di leen dàq. Kon nag dëgg-dëgg ba ngeen di yéeg ca kaw montagne di nàmmatiku, ni ko mag ñi daan firee, dëgg-dëgg nag boobu bi maanaa léegi nag Yàlla baal na leen. Ba ngeen di daw nag di dem, mu ni wala tuluwuuna geestuwu leen ala ahadin ci kenn. Te wa rasuulu yonent ba yad'ukum mu ngi leen di woo, mu ngi leen di woo naan leen ilayya ibadallahi, ilayya ibadallahi, ñëw leen fii ci man. Dégg nga de, wa rasuulu yonent ba yad'ukum mu ngi leen di woo fii uxraakum ci seen gannaaw, ngeen wan ko gannaaw di dem. Fa asaabakum fay na leen moom Yàlla xëmman njàqarek bi maanaa ñu dàq leen, yéeféeri dàq leen, bi xammin ak ci njàqarek ñu ni leen yonent bi rey nañ ko, ngeen am ñaari njàqare. Yàlla ne maa tërale lii li kay laa taazanu ngir ngeen ñàkk a jàq. Dégg nga de, ala maa faatakum ci ngir ndimbal li nga xam ne rëcc na leen. Wala du caage ne maa asaabakum li leen dal. Wallaahu Yàlla xabiirun aji xam la bi ma taamaluna ci li ngeen nekk di ko def de. Kon dëgg-dëgg wax ji leer na. Wuuteeg ndigalal yonent bi daal moo leen jural lii leen dal. Ngeen dem nag dëgg-dëgg, bi maanaa daw ñibbi. Ñenn ña bàyyi daw. Yonentu ba toog fa di leen woo naan leen, eh, kaay leen, kaay leen fii ci man, ngeen wan ko gannaaw. Yàlla nag dëgg-dëgg wax na ni baal na leen, waaye ngeen am njàqare gu toll ne yéeféeri di leen dàq, ngeen wan leen gannaaw, am njàqare gu toll ñun leen yonent bi rey nañ ko. Su ko defee kon, loolu la wax foofa. Léegi nag ma ngay jàng si. Bi ñu demee nag dem nag ñibbi nag ndeysaan ba toog di dallu. Ñenn ñi ak ngëmmentu commencé leen jàpp, ñu commencé nelaw. Am na ci seen biir nag ñu nelawul muy naafiq yi. Ñoom ña ngi tiiw tiiw yi di xiini miini, jàpp ne xeex bi sax jeexagut. Naafiq ko ragal la. Soo àndeek moom di wuti bokkal la sa dàll képp la man. Ñoom nag ñu commencé nag bi maanaa di tiiw tiiw yi ci biir nit ñi di ànd ak njort lu ñaaw nag, jàpp ne rek bi maanaa sax xeex bi jeexul. Mujjantal ñu naan waaw, ndimbal li ñu doon, li ñu doon dig, loolu ana ndimbalal Yàlla li ñu doon wax yooyu anamu? Di wax wax ju ñaaw. Loolu ña ngi ko doon wax seen xel, nanguñ ko woon a wax yonent bi ca kaw. Mujjantal ñu naan waaw, ñun suñu toogoon sax bañoon a ànd ak jullit ñi duñ dee. Fekk dañoo xamul ni dee moom dëgg-dëgg bi maanaa génn dee, ñàkk génn dee, xeex dee, ñàkk xeex dee. Moom nag la leen di wax si nii. Dégg nga de? Moo tax mu ni zumma gannaaw ga anzala wàccee na aleykum ci yéen moom Yàlla. Min baadil ghammi gannaaw njàqare loolu de. Yàlla wàccee na ci yéen amanatan kóolute. Nuxaasan ak ngëmmentu goo xam ne yaqsaa muur na leen, muur na taifatan kuréel minkum ci yéen. Xam nga waxoon naa fi ne ñetti façon nelaw moo am. Nelaw yi ñuy wax nawmu muy nelawi xol, ak nelaw yoo xam nelaw yu bopp la muy sinnatu, muy laa taaxusuhu sinnatun, jàngoon nan ko koroog bi ñu àggee ci ayatul kursi yu. Ak tamit bi maanaam nuxaas muy nelawi bët. Nelawi xol moom dootoo yëg dara. Nelawi bopp nag dëgg-dëgg mooy ngay nelaw yi ne ci bopp rek, nga gëmmentu nekk nelaw yi ne ci bopp.
Nuxaas nag mooy nelaw yi ne ci bët, comme yi sëfoor yi di nelaw, ni ma koy xel di waxee rek. Waaw, nga xam ne léeg-léeg buñ la waxee rek nga ne nelawuma, daal dellusiwaat. Dégg nga de, Yàlla nag daal leen di muur nag, bi maanaa daal leen di sànni nag ay nelaw, ñu commencé nag, bi maanaa nelaw yi commencé leen a jàpp. Xam nga xeex dafa métti, bàyyi ko ci xare, rawat na xeex boo xam ne da ngaa am defet. Su ko defee kon wa taifatun, am na kuréel ci ñoom ba tey goo xam ne moom nelawuñ, muy naafiq yi. Qad ahammathum, yitteel na leen, anfusuhum, seen bakkan, seen bopp rek leen ñor. Naafiq boppam rek ko ñor. Yazunnuuna, ña ngay jort, billaahi, ci Yàlla, bi maanaa xayral xaq, njort lu bon, njort lu dëgg. Zannal jaahiliyata, njortal ceddo ya. Yaquluuna, ña ngay wax naan hël min shay'in, da ngay jël hël teg ko ci min shay'in, nga ni hël min shay'in, bi maanaam ndax tukkee na ci dara, lanaa di ñu ñeel, minal amri, ci ndimbal. Ana ndimbal lañ doon wax? Yonent bi Yàlla na ko tontul, xul, waxal ne leen, innal amra, bi maanaa naka ndimbal, kulluhu, lépp, lillahi, Yàllaa ko moom, moo ko jago, moo ko yelloo, lépp ngi ci loxo Yàlla. Ndimbal daal Yàllaa ko yor. Lii nag bañ koy wax, waxuñu ko ca kaw, ndànk lañ ko wax ñoom naafiq yi. Yuxfuuna, ña ngay nëbb, fi anfusihim, ci seen bopp, maa kàddu goo xam ne, wax joo xam ne, laa yubduuna, duñu feeñal ko, lakka, ñeel la yow yonent bi. Dégg nga de, yaquluuna, ña ngay wax naan law kaana, bu nekkoon, lanaa di ñu ñeel, bi maanaa shay'un, dara, minal amri, ci ndimbal, na ko noon maa qutil naa, dunnu rey, haahunaa, fii ci Uhud. Loolu lañ doon wax. Ña nga naan bu nekkoon ñeel ñu, bi maanaa ndimbal, kon dëgg-dëgg kenn du nu rey. Kon naafiq yi waxoon naa la ko. Su ko defee mu ni xul, waxal, law kuntum, bu ngeen nekkoon, fii buyutikum, ci seen néeg yi, lànk bañ a génn, bañ a xeexi, du tee la barasa, dana génn, allazina, gaa ña nga xam ne kutiba, atte na, dégg nga de, ali alxatlu, rey ga, alayhim, ci ñoom, ilaa madaajihim, ci seen tëddukaay ya. Kon dëgg-dëgg Yàlla mu ngi leen di xamal na naafiq baaxut. Moom la yonent bi waxoon na naafiq daal ñetti màndarga yii boo ko gisee ci moom rek, soo ko gisee ci nit rek jàppal naafiq la. Ayatul munafiqi salaasa, iza kada kazaba, isa aada, bi maanaa isa hadasa kazaba, wa isa waada axlafa. Loolu laa bëgg a wax. Naafiq boo ko gisee mooy su waxtaan ak yow, bi maanaa lam la wax dara du ci dëgg. Su fekkente ne da ngeen a am rendez-vous, doo ko teg bët. Soo ko wóoloo ba dénk ko ay wax wala leneen it mu war la. Loolu nag xam nga ni baaxut. Ñoom nag noonu lañ mel, ñu ngi njort ci julli ñi njort lu ñaaw, di ko njort ci Yàlla. Jàpp nañ ni ko ànd ak julli ñi da ngay dee. Ba tax dem nañu naan nag mujjantal ndimbal li ñu Yàlla doon di gisuñu ci dara. Di ko wax yonent bi, Yàlla na ko tontu leen ne leen ndimbal ci loxob Yàlla ne, waaye nekkul ci loxob kenn. Wax leen ne leen tamit ne leen liñ ñi suñ fi toogoon bañ a ànd ak yéen du ñu dee, loolu du dëgg. Ndax nag dee moom kenn mënu koo rëcc. La dure yi dina woon innal jadidayni isa mastawlaya ala jadidi adna yaahu lil bilaa moo ci nekk. Li feeg subaa ngoon ma ngi lay awantoo di la baagante, ma ngi la jëme ci ràppal la. Li feeg jant bi ma ngi fenq ci kaw sa kaw di socc sa kaw, mi ngi jëme ci ràppal la. Li feeg tamit guddeeg bëccëg ma ngi lay awantoo rek, mi ngi jëme la ci ràppal la. Kon dëgg-dëgg dee kenn mënu koo daw. Damay wax ni ba nga juddoo la la malakal mawtu sànni benn xeej bi daw lu bari pour bëgg laa rey. Yow it ngay daw lu bari dëgmal xeej booba. Kon mënoo koo rëcci. Su ko defee loola moo ci nekk. Nettali nañ ne fii yonent Yàlla Suleymaan, bu daan àtte rek, malakul mawt day ñëw toog ci biir mbooloo mi. Gaa yi di ko gis comme ni ñuy gisee Suleymaan. Benn bis nag am na koo xam ne miinoon nañ ko ñoom, waaye am na koo xam ne daf daal malakul mawt da ko fixé rek bis boobu, mayu ko dara, di ko xool rek, di ko fixé rek. Malakul mawt nag kum fixé moom dëgg-dëgg da nga am loo xalaat. Di ko xool xoolin wu bokk te wam ko daan xool. Ñu atte Suleymaan, atte ba àggal, mu ne Suleymaan daal bëgg naa laa gis. Man daal dëgg-dëgg tey am naa ak jaaxle bi ngay atte daal. Malakul mawt daal dafa ma fixé di ma xool ba sama yaram daal li ma ci yëg daw na daal, sama yaram daal daw na. Li ma bëggoon daal mooy nga digal ngelaw bi maanaam mu sànni ma gannaaw Inde, ma am foofa ñetti fan ba sama yaram bàyyi daal ma dellusiwaat. Man daal li may yëg daal dëgg-dëgg, waa ji daal ni ma xoole tey garaaw na lool, bokk te na ma daan xoole de. Suleymaan yebal ngelaw, may ko ndigal mu dem mu sànni waa ji gannaaw Inde. Waa ji dana cëpp gannaaw Inde rek, malakul mawt na cëpp ne laa, man fii laa la waroon a reye. Maa ngi xalaat saam nga Suleymaan nekk, nan nga fa mën a jógee rek bi maanaam agsi fii, te booba sa temps bi 10 minutes rek moo ci des pour ma rey la. Waaw, xoolal loola. Kon la nga cay dégg mooy dee ke mënu ko daw, mënu ko teg maa bàyyi ma dem dénkaane, jotu ma woon a dénkaane dara, mënu ko mukk. Boo delluwaatee foofa xamul lu indiwaat fii.
Man maa ngi doon xalaat nan ngay jógee foofu pour ñëw fii, far nga ñëw. Kon da nga ciy dégg mooy li mu wax ne ilaa madaaji'ihim, bu ngeen tëddoon seen tëddukaay sax du leen tee dee, kenn mënu ci dara. Loolu la leen wax noona, dégg nga de. Aha, mu moom la leen jàng, moom la leen wax si noona. Moo tax danga naan dëgg-dëgg zumma anzala bi maanaa summa gannaaw si ga anzala bi maanaa wàccee na moom Yàlla aleykum ci yéen minal baadil ghammi gannaaw njàqare ga amanatan kóolute bi maanaa noxaasan ngëmmentu yax saa muur na leen. Taifatan kuréel laa wax minkum ci yéen, wa taifatun am na kuréel ci yéen goo xam ne xad ahammathum yitteel na leen anfusahum seen bopp muy seen bakkan. Yazunnuuna ña ngay jort billaahi ci Yàlla xayral xaqi bi maanaa njort loo xam ne du dëgg. Zannal jaahiliyata njortal ceddo ya laa wax. Yaquluuna ña ngay wax naan hal min shay'in ndax tukkee na ci dara lanaa diñu ñeel minal amri ci ndimbal. Ana ndimbal li ngeen ñu doon wax, gisuñu ci dara. Xul waxal yow yonent bi, tontul ne leen innal amra naka ndimbal kulluhu lépp lillaahi ma ngi ci loxob Yàlla. Kon dëgg-dëgg liñ foog amut. Bëgg a dugg ci diine ji rek ni ma ko waxee topp ñetti nuun yi muy niin na nooy na neex na, loolu amut. Diine ji kay balaa ngeen cee mën a am dara dëgg-dëgg di ngeen ciy jànkonteeg bi maanaa ay xeex, ndax Yàlla bu deful woon xare yi duñ xàmmee naafiq yi, waaye duñ xàmmee jullit ñi. Loolu moo tax dëgg-dëgg faaw loolu am. Waaye bu xeej yi tàkkee, jaas yi tàkk nag, dëgg-dëgg da nga xàmmee ñi nga xam ne bu mbir mi rek jàng isaa waqaati wàqee ko, da nga leen daal di xàmmee. Kon gis nga jullit ñaa fay des dëggal seen bopp, naafiq yi ñoom nag di teg ay pexe. Buñ nee dem xare ñu commencé sama ndigil day ruux, sama tànk yi day mette, commencé indi ay lay. Loolu moo ci nekk. Yàlla nag loolu la ko wax nag wax leen ne leen ndimbal nag ci loxob Yàlla nekk. Li Baye Adi Touré waxoon, kuy wut Yàlla boo sawarul sax am ko wóorul te doo roy Cheikh Tidiane. Kon loolu moo ci ne. Moo tax nag ña nga lay nëbbu la ñuy wax ci seen xol ya. Yuxfuuna ña ngay nëbbu fii anfusihim ci seen bopp, dégg nga da ci seen xel ya maa kàddu goo xam ne laa yubduuna duñ ko feeñal lakka ñel la. La ñuy wax di ko xumtoo duñ ko feeñal mukk ci sa kanam yow yonent bi. Su ko defee nag yaquluuna ña ngay wax naan law kaana bu nekkoon lanaa di ñu ñeel shay'un dara minal amri ci ndimbal li ngeen ñu doon wax, na konoon maa xutil naa du nu rey hahunaa fii ci Uhud. Dégg nga de, Yàlla xamal ne wax yonent bi ne ko wax leen ne leen dee moom mënuñu koo rëcc. Xul waxal ne leen law kuntum bu nekkoon fii buyutikum ci seen néeg yi, dégg nga de, la barasa dana génn alladina gaa ña nga xam ne kutiba àtte na alxatlu rey gaa alayhim ci ñoom ilaa madaaji'ihim ci seen tëddukaay yi de. Kon dëgg-dëgg wax ja leer na. Yàlla ne leen nag lii maa ko tëral, dégg nga de, wala yabtali ngir na génnee allahu Yàlla maa fii sudurikum ñi sell ci yéen ak ñi sellul, muy naafiq yi ak yéeféer yi la bëgg a xàmmee ak julli ñi laa bëgg a wax. Wali yu maxisa ak ngir na segg maa fi qulubikum li nekk ci seen xol yi. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi saati suduuri li nekk ci dënn yi de. Yàlla xam na li nekk ci xol yi, yéen yéen a ko xamut. Moo tax Yàlla tegal leen loo xamante ne muy xeex yi pour nattu leen ñu xàmmee ci ñi dëggu ak ñi dëgguwul, xàmmee ci ñi nga xam ne seen xol yi li muy wax, li seen làmmiñ wax dëppoo naag li ci seen xol yi. Waaye xam nga dëgg-dëgg wax rek ngëm goo xamante ne wax rek comme na naar ba waxoon, naar moom njàmbaaram lëmmiñ la. Lëmmiñ, lëmmiñ, nee na njàmbaaru naar lëmmiñ la. Waaw, xam nga njàmbaar goo xam ne ci làmmiñ rek la yem. Waaw, loolu baaxut. Kon loolu moo ci ne. Moo tax mun nag wala yu maxisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi saati sudur. Yàlla xam na li ci xol yi, xam na li ci dënn yi, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Seen sidditi buumu xol yi dëgg-dëgg nga xam ne moo téye seen buumu seen xol yi, siddit yooyu sax dëgg-dëgg li mu leen di jege-jege, Yàlla li mu gën a jege. Moo tax borom risaala ne woon bant bu tooy ci biir bant yi sax bi maanaam Yàlla yëg na ko. Fépp suuf bu déplacé wu àndu ci sa kaw morom sax Yàlla yëg na ko, kooku dara lëntut ko. Moo tax wallahu alimun bi saati sudur, moo xam ne ci dënn yi. Léegi nag Yàlla continuer wax ak ñoom, ma nga naan bi maanaa inna lazina, dégg nga di naka gaaña nga xam ne tawallaw wane nan gannaaw, wane nañ gannaaw, dégg nga de, min kum ci yéen daw. Kañ mu ni yow ma bis ba nga xamee ne yowmal taqaa, bis ba nga xam ne daje na aljamaani ñaari mbooloo ya, nee nañ ràngub daje ci toolu xare ba. Dégg nga de, koroog daal mu ni innama dumu lu dul istazallahum tarxiis loo na leen ashaytaanu iblis. Iblis moo leen xabtal ci alal, ndax daal moo xabtal seen bakkan ya ci bëgg alal, ngeen dem bi maanaam song alal ja di ko giiroo ba wuuteeg ndigalal yonent bi, li leen dal dal leen.
Yonent bi waxoon na ko, neewoon na seytaane day daw bi maanaa ci dereeti nit ki comme ni deretam di dawee ci moom. Loolu la waxoon: inna seytaana yajri bi maanaa min ibni aadama bi maanaa majra dammi. Seytaane day daw bi maanaa ci biir nit ki, ci moom, comme ni bi maanaa deret di dawee, deret, sa deret bi ni muy dawee ci sa biir yaram wi. Kon dëgg-dëgg seytaane ni mel ci doomu aadama jéggi na dayoo. Su ko defee kon moom moo leen xabtal nag ci ngeen bëgg alal, bëgg màng ma, tax na ngeen bi maanaa wàcc montagne ba, bali dal julli ñi dal leen. Moo tax mu ni bi maanaa innama sheytaana lahum, bi maanaa innama stazallahum bi maanaa sheytaanu. Dégg nga de? Kon seytaane moo leen tarxiis loo. Dégg nga de? Moo tax Usmaan benn kii benn mës na ko wax, Ubayda moo ko wax. Ubaydullah moo ne ko: Usmaan, gënee naa la ñett. Mu ne ko: ñett yan? Mu ne ko: yow fekkee woo Badar benn, te man fekke naa Badar. Ak ban? Mu ne ko: korog Uhud dangaa daw te man damaa taxaw. Mu ne ko: ak ban? Mu ne ko bi maanaa bayu ridwaan, bayatu ridwaan. Muy koroog ba yonent ba ñuy jaayanteeg yonent bi, koroog yow jaayante ak moom. Usmaan tontu ko ci ñett yépp, ne ko keroog Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may ndigal ci ma toog. Doomam jumma moyal muy Roqayatu moo feebar. Ñaar rekk mën a am, mooy yonent bi, bi maanaa di woy juram toog ci moom, wala bi maanaam man mi borom këram ma toog. Yonent bi may ma ndigal ci ma toog ndax mënut a bàyyi xare ya. Kon foofu tontu na ko. Su ko defee nag, Ruqayatu moomu daa mujj génn àddina, Usmaan jébbal ko boromam ci fani Badar yooyu. Kon dëgg-dëgg loolay ngàntam. Beneen bi ci des mooy Uhud. Mu ni ko bi maanaam bay'atu ridwaan bokk, muy jaayante googu nga xam ne doon nañ ko jaayante koroog bi ñuy dem Xudaybiya, bi maanaam ba Alquran wax lam ca wax, laqad radiyallahu anil muminin is yubayi'unaka taxta shajar. Keroog bi ñu dekk, bi yonent bi yebalee Usmaan, may ko ndigal na ko demal nga waxal maa kilifaay Màkka yi, ñu naka ne leen damaa bëgg a ñëw rek, bi maanaam omra wër Kaaba gi. Ñu xañ ko, ñu xañ yonent bi lañ ko xañ, bëgg a may Usmaan mu bi maanaam dugg wër Kaaba ga. Usmaan a déedéet, man daal luñ xañ sama kilifa rek, bi maanaam xañ naa ko sama bopp. Nit ku baax noonu lay mel. Waaye luñ xañ sa kilifa nga góoxi lex ñëw toog, ñu jox la ko nga ne maa ko yelloo, doo nit. Nit ki luñ xañ sa kilifa rek xañ ko sa bopp. Loolu mooy waxi, mooy yëfi nit. Usmaan ne ko keroog nag yonent bi ma yebaloon, ma dem ci ndigalam. Kon dëgg-dëgg ci ndigalam laa demee woon. Ba ñuy jaayante mooy yëkkati ñaari loxaam yu tedd ya boole ko, na maa ngi jaayanteel Usmaan, ñëpp ñëw jaayante. Beneen bi ci des mooy bi maanaa Uhud wax naa ko. Kon dëgg-dëgg ma nga noona. Uhud mu ne ko koroog taxaw naa te yow taxawoo, loolu la ko wax. Mu ne ko Uhud boobu seytaane, Yàlla nee na baal nañu lañ daw, te seytaane tamit moo ñu bi maanaa tarxiis lool. Waaw kay, moo tax mu wax ko ne inna lasina tawallaw minkum yawmal taqal jamaani, mu ne innama stazallahum ash-shaytaanu. Kon seytaane moo leen tarxiis loo. Dégg nga de, moom la jàng ne inna lazina, gaa ña nga xam ne tawallaw, wane nañ gannaaw, mooy daw nañ. Dégg nga de, minkum ci yéen, yawmal taqaa, bis ba nga xam ne daje na aljamaani, ñaari mbooloo ya. Dégg nga de, innama dumu lu dul istazalla bi maanaa istazallahum, tarxiis loo na leen ash-shaytaanu, bi maanaa Iblis. Dégg nga de, moo leen tarxiis loo. Léegi nag moo leen tarxiis loo bi maanaa bi baadi ma kasabu, ci sababu njuumte goo xam ne def ngeen ko, mooy wuuteeg ndigalal yonent bi. Loolu moo leen indil bi maanaa tarxiis bi. Wala qad afa, baal na moom Yàlla, wala qad afa, baal na Allahu Yàlla, baal na leen de, anhum ci yéen. Inna Allaha, naka Yàlla, xafuurun, jéggalaa kon la ci képp ku nangoo jéggalu. Dégg nga de, waaye ñi nanguwut a jéggalu moom, alimun, da leen di dénnéerlu ba ëllëg yawmal qiyaam, mu atte leen dal ci seen kaw, bi maanaa atte leen la war ca ñoom. Kon dëgg-dëgg dégg nga wax ji ni mu leere. Ñii nga xam ne ñoo bi maanaa wàqee ko woon ko rek Uhud, Yàlla xam wax leen ne leen nag seytaane moo leen xiirtaloon ci lii ngeen def ba li dal leen. Su ko defee nag ñoom ñu baax lañ, lu leen xas dal benn yoon danañ fas yéene jaayanteeg seen bakkan, jaayanteeg seen bopp ba nga xam ne dootu leen dalati. Kon seytaane moo leen tarxiis loo woon rek, Yàlla nag jéggal leen ko ci mbaaxam moom Yàlla ak ci kiyam. Dégg nga de, moom la wax si doona. Aha, léegi nag yaa ayyuhal lazina amanu, yéeféer yi nag dañ doon wax seen mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi dem ca xare ya.
Ne leen bu ngeen àndoon nag ñun di tukki du ngeen dee, su ngeen àndoon nag ñun bokk ci suñ mbooloo di xeex bi maanaa du ngeen dee. Waaye comme di ngeen a dem nag ànd jeeg jullit ñi moom dëgg-dëgg lu leen dal rek xam leen ni yéen la. Waaw, kon ñoom liñ bëgg mooy ku ànd ak ñoom tukki daal, liñ bëgg a wax ku ànd ak ñoom tukki doo dee, ku ànd ak ñoom xarit bi maanaa xeexit doo dee. Loolu la ñuy bëgg a wax ni Yàlla na loolu dëgg, dañ koo def ci seen xol yi rek waaye dara du ci dëgg. Moo tax mu ni yaa ñi nga xam ne gëm ngeen alquran, laa taakuunu bu leen nekk kallazina di mel ni gaa ña nga xam ne kafaru ay yéeféer lañ, dégg nga de, weddi Yàlla ba noppi waxaalu ñuy wax li ixwaanihim ñeel seen mbokk ya, naan leen isaa dara bu ndegam tukki ngeen fil ardi ci àddina, aw dégg nga de ànd ak nun, aw kaanu wala ngeen nekk xuzan bi maanaa di xeex di xare ànd ak nun, dégg nga de, law kaanu bu ngeen nekkoon xindanaa ci suñ mbooloo ci ñun, maa maatu du ngeen dee de, wa maa qutilu kenn du leen rey. Xam nga loolu du dëgg. Kon dafa mel ni sëñ Babacar isaa darabu bi maanaam moo ànd ak maa maatu, su ngeen tukki woon ànd ak ñun bi maanaam maa maatu du ngeen dee, waaye aw kaanu xusan su ngeen àndoon ak ñun di xare tamit wa maa qutilu kenn du leen rey. Foofu noonu nga koy déggee, dégg nga de, noonu la wax foofa. Yàlla na li ñu wax du dëgg, lii ñu wax de li yajaala def na allahu Yàlla zalika seen wax jooju xasratin xasratan mu nekk ay perte, dara du ci dëgg, fii xulubihim ci seen xol yi de. Wallaahu Yàlla yuxyi mooy dundal, dégg nga de, wa yumiitu mooy rey, wala mooy faat. Wallaahu Yàlla basirun aji gis la bi ma taamalu na ci liñ nekk di ko def de. Kon dëgg-dëgg liñ doon wax rek moo ñëwaat fii, ñu ne leen su ngeen tukki woon ànd ak ñun du ngeen dee, su ngeen tamit bi maanaa xare woon ànd ak ñun bokk ci suñ mbooloo du ngeen dee. Yàlla na déedéet, loolu di ngeen koo jeexital ci seen xol yi waaye dara du ci dëgg. Ay waxi kasaw kasaw rek la wax, du waxi dara, ndax dëgg-dëgg dee nekkul foofu. Génn xare ji taxut a dee, toog ci néeg yi téewut a dee. Kon dëgg-dëgg loolu amut. Moom la wax si noona, moom la leen wax si noona. Kon ñoom loolu lañ xalaatoon. Yàlla na déedéet, loolu amut. Ah, loolu amut. Su ko defee kon loolu la jàng si, moom la wax ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, laa taakunu bu leen nekk kallazina bi maanaa di mel ne gaa ña nga xam ne kafaru ay yéeféer lañ, waxaalu ñu wax li ixwaanihim ñeel seen mbokk yi ne isa darabu bi maanaa bu ngeen tukki woon fil ard ci àddina ànd ak nun, dégg nga de, aw kaanu wala ngeen nekk xuzan di xeex ànd ak nun, law kaanu bu ngeen nekkoon indanaa ci sun mbooloo ci ñun daal maamaatu du ngeen dee, dégg nga de, wa maa qutilu kenn du leen rey. Yàlla na loolu dëgg de, li yajaala def na allahu Yàlla zalika seen wax jooju xasaratan bi maanaam muy perte fii xulubihim ci seen xol ya. Wallaahu Yàlla yuxyi maanaam mooy dundal, dégg nga de, wa yumiitu mooy faat. Wallaahu Yàlla ba tey basirun aji gis la bi ma taamalu na ci li ngeen nekk di ko def de. Kon dëgg-dëgg wax ji leer na. Lii nag dëgg-dëgg mooy aaday Sénégal rek. Ku fi dee am na ku la rey, maanaam Sénégal kenn deewul naturel. Ku dee rek ñun dañ koo xool, dañ koo làmmiñ ni mu siiwee woon, dafa am tur lu nañu wax ku nañu jiiñ ko ko, diwa ko xool, diwa ko moo ko jox mu lekk, moo ko jox mu naan, ba muy génne këram mu naan kii laa xamoon. Ku dee rek bi maanaam am na fuñ ko wéer. Am na quartier yoo xam ne wala dëkk yoo xam ne wala foo koñ yoo xam ne boo ci Yàlla gëjee rey kenn xamul kañ la. Ku dee rek am na kuñ ko jiiñ. Kon dëgg-dëgg loolu moom ñuy wax, su ngeen àndoon ak ñun du ngeen dee, su ngeen àndoon ñun di tukki wala ngeen ànd ak ñun di xare du ngeen dee, waaye da ngeen dem nag bi maanaam ànd ak bi maanaam jullit ña, loolu leen indi lii ngeen nekk, loolu leen wax. Yàlla na loolu dara du ci dëgg, lu nu jeexantal ci seen xol yi képp la, waaye dara amut ci, ndax Yàlla daal mooy dundal te mooy faat te xam na lépp itam. Ma ngay wax wala in qutiltum, nee na wala waat naa ni in qutiltum buñ leen rayoon fi sabilillahi ngir diina Yàlla taxaw, ngir buñ leen rayoon bi maanaa fi sabilillahi ngir ngeen xeex yëkkati diina Yàlla, aw muttum wala ngeen toog noonu dee rek te fekk yéen a ngi ci seen ngëm Yàlla, la maxfiratun njéggal minallahi gu bàyyi koo ci Yàlla da ngeen ko am de, wa rahmatun ak yërmande bi maanaa minallahi ba tey gu bàyyi koo ci Yàlla, xayrun moo gën mimma yajmauna ci li ngeen nekk di ko dajale de. Wala waat naa ni in muttum bu ngeen deexoon noonu rek bi maanaa ñàkk xare te dee ci bi maanaa diine ji, aw xutiltum wala ngeen xeex ñu rayeef leen, Du tee la tuxsaruna def na fang leen ilallaahi, dajale leen ci péncam Yàlla, jëme leen ci péncam Yàlla ma de. Dëgg-dëgg wax ji leer na. Su fekkente ne da ngeen a xeex ngir diine Yàlla taxaw, ñu rey leen ci, da ngeen am njëggalal Yàlla, da ngeen am tamit bi maanaa yërmande Yàlla. Su ngeen tamit bañoon a xeexi te dee noonu, du tee te nekk ci bi maanaa diine Yàlla jee, du tee ngeen am ngërëmal Yàlla. Lu ci mante xewet, ëllëg des na leen fang, dajale leen ci péncam Yàlla ma. Nitu Yàlla yi déggee nañ ci aaya ji ñett. Dañuy aaya ji ñett rek ñoo ko séddoo. Ki nga xamante ne day jaamu Yàlla ngir ragal safara, kooku moom sëñ Babacar, wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maxfiratun, kooku njéggalal Yàlla lay wut. Am koo xam ne day jaamu Yàlla ngir bëgg aljana, kooku moom wa rahmatun xayrun mimma yajmaun. Am koo xamante ne nag moom wutul Yàlla, wutul aljana, waaye wutul maanaam aljana, wutul safara, ragalul safara, ba bëggul aljana, waaye Yàlla képp la bëgg, comme Rabiatul Adawi mi ñu fi jàngoon. Kooku moom bi maanaa wala in muttum aw qutiltum la ilallahi tuhsarun. Lu tax? Moom day jaamu Yàllaam nga, moom Rabiatul Adawi, bañ ko jàngee ko rek dégg ko, nee woon na Yàlla: bu fekkente ne jaamu gi ma lay jaamu bëgg aljana tax, xañ ma ko. Su fekkente ne ragal safaraa tax, bu ma fa dugal. Kon dama lay jaamu ngir yow dangaa yeyoo ñu jaamu la, moo tax ma di la jaamu, bëgguma ci dara. 1000 rakkaa jigéen la, waaye daana ko def bés bu Yàlla sàkk. Fii am na góor ñoo xamante ne bu jant ba sowee rek seen bët yi sox, waxuma la ak nag dinaa fi la 1000 rakkaa. Kon dëgg-dëgg waxuma la nag koo xamante ne dëgg-dëgg jigéen la. Waaw, mel noonu ci jaamu Yàlla. Am na góor ñoo xam ne bu jant bi sowee rek seen bët ya sona. Waaw, maa la ko wax. Waaw, tabaarakallaahu, moom la jàng si noona. Moo tax mu ni wala waat naa ni in qutiltum, buñ leen rayoon, bi maanaa fi sabilillahi, ngir diine Yàlla taxaw, di ngeen a xeex ci diine Yàlla mu jëm ca kaw, ñu rey leen ca, aw muttum, wala ngeen dee te fekk sax yéen a ngi ci diine ji, la maxfiratun, da ngeen am njéggal, minallaahi, gu bàyyi koo ci Yàlla de, wa rahmatun, ak yërmande gu bàyyi koo ba tey minallaahi ci Yàlla, xayrun, moo gën, mimma yajmauna, ci li ngeen nekk di ko dajale de. Wala waat naa ni in muttum, bu ngeen deexoon deewu naturel, dégg nga de, te fekk yéen a ngi ci diine ji, aw qutiltum, wala rayeef leen, dégg nga de, du tee la tox sawrona def na fang leen, ilallahi, jëme leen ci attab Yàlla, atte leen, kenn ku ci ne jël sa logement, jullit ña jël seen logement ca aljana, yéeféer yi jël seen logement ca safara. Kenn mënul fexe ba boobu bis du am. Léegi nag mu ngi jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku baax la, yonent bi ku yaatu dënn la, ku yaatu xol la. Lu tax? Koroog bi nga xamee ne xeex nañ Uhud jël defet, yonent bi ba amul woon ak mat ak yaatu dënn ak xol bu féex dëgg-dëgg ak ni ko Yàlla def ci moom, ndimbal li nekk ci yonent bi ak ni mu baax yi, ni mu bëggee jullit ñi, ni ko noon koroog la lislaam di tas. Sëñ Babacar, fa lay yem. Bëri yaa na équipe nawetaan bu tas, defete leen tas, ndax dañoo jóge ci xare, ñu gañe, ñu jël fa defet. Yonent bi ñëw indi ak yaatu, indi xol bu laa biir, gëddul kenn, xasul kenn, yuuxuwul kenn, xanaa bi maanaa yaatal xolam, muñ la nga xamante ne moom lañ ko tooñ, mu baal leen ko, baal leen ko, mooy la ñu wuuteeg moom, jéggalu leen Yàlla mi nga xamante ni tooñ nañ ko ci wuuteeg ndigalal yonent bi. Kenn du yonent loolu, kenn loolu ni ko man bëriwut. Kon dëgg-dëgg loolu moo waral bi maanaa li tasuñu, waaye bëri na équipe nawetaan boo xam ne danoo am defet rek tas. Loolu tax day am sax ci mbooloo yi diine yu baree bari ak ci yenn coalition yu baree bari, bu ñuy jël defet rek bi maanaam tasaaroo, kenn ku ne wut foo jaar. Loolu nag ñàkk yaatu la ak ñàkk mën a muñ. Yonent bi nag loolu dalut ko. Moo tax dëgg-dëgg dafa bi maanaam wàcce boppam, nooyal xolam, dafa laat jullit ñi, dajalewaat leen, encouragé waat leen, ñu takkutuwaat ba jekk nag, bi maanaam fas yéene wutiwaat yeneen ndam nag. Loolu na yonent bi def. Kon moom du ko xat xol, waaye du ko dëgër xol. Waaw, loolu moo ci nekk. Waaye xam nga dëgg-dëgg am na ci ñoo xamante ne dëgg-dëgg bu ñuy ñàkk am defar rek di tasaaroo. Waaw, comme footballu séeréer yaag ak kii ak wolof rek, daaree wolof ak daaree séeréer ba ñuy football, ñu ni am nañ match, dañu koy tëgg. Waaw, danañ football dimanche. Séeréer yi ñoom commencé di entraîner, di lekk ci cere ji, waaw, di lekk ci laax bi, di entraîner rek di teg. Taalibe yooyu moom nekk fi moom di def ay yaa salaam mook ay yaasin ak, waaw, teg bi di waajale match bi, yaasin ak yaa salaam. Ban demee ñu jàpp leen, dóor leen 11 11-0 lañ leen dóor, ñuy werante di werante, mujj ñuy xeex ci seen biir. Xam nga dëgg, ñu ne ana yaasin, ñu ne ana yaa salaam yi, leen yaasin yi yaa salaam yi nag, yaa ñu naan koo wax mu ne yaasin li maa xuri. Ah, ma ne ah, yaasin loo ci jàng rek am ko ci. Ma ne ah, 11-0 yi de moom dëgg-dëgg ñu naan ana yaasin yi, ma ne ah, yaasin yi kay dëgg-dëgg nag, waaw, da ngay boole yaasin yi kay maxa entraîné. Waaw, yaasin maxa lekk ci laax bi ak cere ji.
Waaw, Yaasin kese rek ak yaa salaami kese, kooku nga ñëwul mars. Kon loolu moo ci ne, dégg nga de. Yonent bi ku yaatu la, moom lay jàng si nii. Moo tax sama boroom ne ko, aha, Yàlla ne ko fa yow yonent bi, bi ma rahmatin, ci sababu yërmande ju mag, minallahi, bu bàyyi koo ci Yàlla, bu mu la defal, linta, moo tax nooy nga bi maanaam lahum ñeel leen. Dégg nga de, dëgg-dëgg yërmande Yàlla ju la Yàlla sotti ci sa xol yow yonent bi, moo tax nooy nga ci kanamu jullit ñépp. Walaw kunta, boo nekkoon fa zën di ko xat xol ba mënoo dékku bi maanaa tooñ yi ñu la tooñ. Ah no, loolu bu amul woon, lan faddu ngay wax, lan faddu dana tas, mooy dana tasaaroo min xawlika, li la wër ci mbooloo ñéppay bàyyi. Xaliisal xal bi nga nekk ku dëgër xol ba tax dëgg-dëgg nga leen di teg ay mitit, di leen gëdd ka yuuxu. Kon lan fa du dana tas bi maanaam min xawlika, li la wër ci mbooloo. Waaye yow ku baax nga, fax fu baal nga anhum ci ñoom, wastaxfir, jéggalul nga lahum leen la leen baal nga leen liñ la tooñ, wastaxfir lahum, jéggalul nga leen liñ tooñ Yàlla. Dëgg-dëgg yonent bi baax na, kenn du moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Lii ku yaatu rek ko man, lii ku baax rek ko man. Xaliisal xal bi, sëñ Babacar, mooy koo xamante ni néegu ta def dara lu bon, lu bon lu ne attan na koo def nit. Mooy ñiy tàngal ndox di ko sotti seen wujj yaag yu mel noona, ñiy jam nit, ñiy rey nit, ñooñu rek. Loolu mooy xaliisal xal bi, mooy koo xam ne xolam bu def dara du ko dara lu koy taxa bi maanaa reculer ci lim nar a def ci lu bon amut. Xaliisal xal bi mooy mu ngi mel ni Omar ibn Hind, ba ñu reyee benn mbokk nàmpaandooram, kenn rek lañ ko reyal, moom mu dem jàpp 100 waxambaane yu tolloo mbokk nàmpaandooram bi, gas pax ba mu xóot, mu taal ko safara ba mu yànj, mu sot, mu tibb di ca sànni rek ba 100 yi jeex. Loolay xaliisal xal bi. Ba duree dina summa bnu hindin baasorat niiraanuhu yawma owaaratin tamimin bi salaa. Kookoo xiis xol. Loolu mooy nag bi maanaa xaliisal xal bi. Yonent bi nag melul noona, melul noona. Dégg nga de, moo tax mu ni ko, mu wax ko loola. Moo tax mu ni ko faafu, baal nga anhum ci ñoom liñ la tooñ yow yonent bi, waaye wastaxfir, jéggalul nga lahum ñeel leen bi maanaa liñ tooñ Yàlla, wa zaawirhum, diisool ak ñoom fil amri, ci mbirum diine ji de. Moo tax dëgg-dëgg waykat ba ne woon zaawir, na nga diisoog bi maanaa siwaaka, ku dul yow. Aha, isaa naajayta wala isaa naabat, ndegam wàcc na ci yow naa ibatun xew-xew. Waaw kay, yow mën bis in kunta, ndem nekk nga min ahlil masuuraati, ci ñuy diisoo. Mu ne nag fala aynu, bët, tanzur, day xool min haa moom bët, maa danaa li ko jege, wan naxaa ak li ko sori. Suñ Babacar, wala taraa, doo gis mukk nafsan boppam, illa bil miraati, lu ci seetu. Loolu la waykat ba wax. Kon nag na nga diisoo, diisoo baax na de. Wa saawirhum fil amri. Léegi nag mu ni fa iza azamta, ndegam dogu nga ci nag bi maanaa def mbir, fa tawakkal, na nga sukkandiku yow yonent bi, alallahi, ci Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, sopp na, almutawakkilina, ñi nga xam ne dañuy bi maanaa wakiilu ci Yàlla de. Kon dëgg-dëgg wakiilu ci Yàlla baax na. Nettali nañ ne benn nitu Yàlla da doon aji, di dox rek ci àll ba mu yàgg rek mu jekk-jekk rek tàbbi ci benn teen, na paccax ci biir benn teen. Te dañu woon ba muy génn këram duma wakiilu ci kenn ku dul Yàlla. Mu tàbbi ci biir teen bi, dem bay bëgg a yuux naa, xelam dem ca lam waxoon, mu ni daal duma wakiilu ci kenn ku dul Yàlla. Mu dox, am ñu dox ba mu yàgg nag romb teen bi, ay gaa yuy dem romb teen bi, di ak gawar gu doon dem. Bi ñu rombee teen bi, ñu ni teen bi daal wóorul, nañ ko sakk, ndax nit mën na cee tàbbi, yëguñu ni góor gaa ngi ci biir. Ma ne ah, ñu sakku teen ba te góor gaa ngi ci biir. Ñu commencé sakk, mu ni teemaa yuuxu. Ba mu yàgg mu ni ah, comme neewoon naa damay wakiilu ci Yàlla, moom duma yuuxu. Gaa yi sakk teen bi. Bi gaa yi sakkee teen bi nag ba dem, benn gaynde moo jóge fële ñëw wàqi teen bi. Bi mu wàqee teen bi, yoor góor gi loxo, góor gi génn, gaynde gi yuug, mu war ci kawam, mu daw ba jege gawar ga. Bi maanaa nag dëgg-dëgg mu wan ko gannaaw. Góor gi nar a dem. Yàlla ne ko nag, bi maanaa benn haatifu rabbaani moo jekk-jekk na ko, bi maanaa tawakkalta, sukkandiku nga, alay naa ci ñun, wakiilu nga ci ñun, najjay naa ko, musal nañ la, mina talafi ila talafi, di musal nañ la ci alkande, bi maanaa génn nañ la ci alkande, jëmale ci, muccale la ci alkande. Dëgg-dëgg xam nga nag gaynde ku mu yor loxo nga war ci tamit teg ci, dëkk boo romb dañuy foog ni yomal xiyaam nga jëm rek. Waaw, waaye xoolal loola. Moo tax mu ne ko nag bi maanaa najjay naaka mina talafi ila talafi.
Jëlee nañ la bi maanaa ñun Yàlla rëccale nañ la ci, muccale nañ la ci alkande, bi maanaa tamit musale la ci alkande. Kon loolu dëgg-dëgg moo ci ne. Man gaynde xam naa ne ñoo xam ne damaa xam ne bu leen waa tabaaraka la ñoo xam ne ba yëgeen loxob gaynde lañuy foofu la ñuy yem. Dëgg-dëgg ndeysaan. Kon dëgg-dëgg la nga cey dégg mooy rek bi maanaa jullit piir ci Yàlla lay sukkandiku. Moo tax mu wax ko loola. Dégg nga de, moo tax mu ni ko bi maanaa fa iza azamta, ndegam dogg nga yow yonent bi, fa tawakkal, na nga sukkandiku, alallaahi, ci Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, sopp na, almutawakkilina, ñi sukkandiku ci moom de. Léegi nag yéen jullit ñi, li xew Uhud yéen a ko def, yéen rek yéen a tax bi maanaa Yàlla bàyyi leen noonu, yéen a wuuteeg seen ndigalal yonent bi. Moo tax mu ne in yanzurukum, ndegam dimbali na leen Allahu Yàlla, fala xaaliba, kenn du gañe, lakum, ñeel leen de, kenn du leen not. Wa in yaxdulukum, ndegam geccingal na leen moom Yàlla, fa man zalla si, amul kenn, yanzurukum, ku leen mën a dimbali, min baadihi, gannaaw bi ngeen wuuteeg ndigalal yonent bi de. Wa alallaahi, ci Yàlla dong, fal yatawakkal, lay sukkandiku, almuminuuna, way gëm ña de. Kon dëgg-dëgg wax ji leer na. Su ngeen àndoon ak yonent bi ak ndigalam ci lim leen sant, dëgg-dëgg kenn du leen not, kenn du leen gañe. Waaye da ngeen a wuuteeg ndigalal yonent bi, moo waral li xew-xew, moo waral nag dëgg-dëgg Yàlla seetaan leen, geccingal leen, dëgg-dëgg ñu gañe leen. Su ko defee kon moom la wax na in yansurukum, ndegam dimbali ne leen Allahu Yàlla, fala xaaliba, kenn du gañe, lakum, ñeel leen, mooy kenn du not, lakum, ñeel leen. Wa in yaxzulukum, ndegam geccingal na leen moom Yàlla, fa man zalla si, amul kenn laa wax, yansurukum, ku leen di dimbali, min baadihi, gannaaw bi maanaa wuute gi ngeen wuute ndigal yonent bi de. Wa alallaahi, ci Yàlla dong nag, fal yatawakkal, lay sukkandiku, bi maanaa almuminuuna, way gëm ña de. Kon dëgg-dëgg loola moo ci nekk. Léegi nag bi ñu xaree benn xare lañu musa xare ba àggal, def benn xeex, ñu séenoon benn mbàjj bu xonq ci biir bi maanaa màng mi. Ñu xeex ba noppi nag gisatuñ màng, gisatuñ mbàjj mi. Ñenn naafiq yeeg yu kenn xamul di xumtu naan yonentoo ko jël. Xam nga ab yonentu bi Yàlla ngay amoo benn njort booy xalaat ci moom naan moo bokkalee di ko dem ak moom. Ab yonentu Yàlla nag leen ab yonentu du bokk dara. Moom lu muy jël ci seen kanam da koy jël mu leer naaj, nit ñi teg seen bët. Waaw, loolu xam nga dëgg-dëgg yellul sax. Moo tax mu ni wamaa kaana rafetul, wamaa kaana yellul, wamaa kaana jaaduwul li nabiyin, ñeel benn yonantu, an yaqul la bi maanaa muy bokk. Dégg nga de, ab yonantu du bokk dara. Waman yaxlul bi maanaa ku bokk ak loo mën a bokk. Yonantu bi daana wax ne yéen saxaaba yi, bu leen dem ba yawmal xiyaam di ma dikke di boot ay nag ak di booti gëléem ak di yanu ay bëy ak déedéet, di bokk li, ndax lu waay bokk fii rek ëllëg péncam Yàlla ma da nga dekkiwaale bokk ko nag ànd ak moom. Moo tax mu wax loolu, mu ni waman yaxlul bi maanaa ku bokk. Waman yaxlul bi maanaa ku bokk dara ak loo mën a bokk, yati dana indi bi maa xëlla ca lam bokk de, yawmal qiyaamati, koroog yawmal qiyaam. Su ma tuwafaa, topp def na fay, kullu nafsin, bakkan bu ne, dégg nga de, maa kasabat, lam doon fàggu, dégg nga de, ci lu baax ak lu bon. Wahum, ñoom bakkan yooya, laa yuzlamuuna, kenn du leen fa wàññil bi maanaa tuyaaba, dégg nga de, waaye kenn du leen fa yokkal bàkkaar de, mooy kenn du leen tooñ rek. Afa man, ndax jullit ba nga xam ne gëm na Yàlla, afa man, ndax jullit ba nga xam ne ittabaa, ma ngay topp, ridwaanallaahi, la koy jox ngërëmal Yàlla, dégg nga de, kooka ndax kaman dana mel ne yéeféer ba nga xam ne baa a bi maanaa dellu na bi saxatun, ànd ak mer, minallaahi, mu bàyyi koo ci Yàlla, wa mawaahu, bi maanaa dëkkuwaayam, jahannama, mooy jahannama de, wa bi sa bon na almasiiru, dee ba noppi mujj jahannama. Kon dëgg-dëgg dégg nga leen Yàlla wax, yellul ci ab yonantu bi Yàlla muy bokk dara loo xamante ne da koo bokkaale. Ab yonantu du rocceeku di bokkaale, di def yëfi sew yooyu. Loolu kay ñu doyee di ñoo koy def, waaye ab yonantu bi Yàlla du def loola. Kon dëgg-dëgg mbàjj mi moom wëri leen ko feneen, waaye mbàjj mi dëgg-dëgg nag nekkul ci yonantu bi. Su ko defee yow yonantu bi nag, comme ni ko li mu wax rek, ëllëg yamal xiyaam lu waay bokk, boo sàccee nag da nga dekki wala yenu nag wa, nag ni mu diisee nga yenu ko, ñépp di la gis béjjéne ne ca kaw. Xam nga loolu doy na gàcce de. Dëgg-dëgg nga sàcc gëléem, yenu gëléem nga ca yowmal xiyaam, ñépp janoog yow nga njatt sak doq. Xam nga loolu dara jëru ko ci àddina. Te lu waayu sàcc, bu dee suuf la, ay terrain la, lu mu mën a doon, loo mën a sàcc rek danga ko, danañ la koy càqal, gàddu yan la ko ci péncam Yàlla, nga dekkiwaale ak moom, ñépp teg sa bët.
Gàcce yépp nag, gàcce ak yowmal xiyaam ci gën a bon, ndax gàcce gu kenn dul wuute mooy gàcce ak yowmal xiyaam. Gàcce yi ngi di fi ay gàcce gàccaan rek, yii yëpp ay gàcce WhatsApp la rek. Waaye gàcce yi nga fi dégg yépp, li muy rëy rëy, ñu koy xumtoo naan kaayeeg nañ ko kaak nañ ko nangam nangam, boo deen ba péncam Yàlla ma fa la kaaye kaawoo, ndax foofu moom dëgg-dëgg kenn du ko wuute, ñépp ay teew. La nga bokkoon, la nga sàccoon, la nga trian woon, lépp bi maanaa ñu yan la ko, nga janoog nag dëgg-dëgg mbooloo mi nag ñu lay xool nag, ku sigg xool la rek bi maanaa nga njatt sa doq gi. Xam nga dëgg-dëgg loolu rek doy na gàcce. Waxuma laa nag ñu doog la àtte nag war laa gur-gur jëme la safara, loolu dara jëru ko. Moo tax nag Yàlla wax loolu na summa tawaffa kullu nafsin maa kasabat, bakkan bu ci nekk ci bakkan yi daañ ko fay lam nekkoon bi maanaam di ko fàggu, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Kenn du fa wàññil kenn tuyaaba, waaye kenn du fa yokkal kenn bàkkaarit. Kon la nga ciy dégg mooy Yàlla du tooñ kenn. La mu waxoon rek, araamal naa ci sama bopp tooñ, araamal naa ko seen diggante, kon nag dëgg-dëgg bu leen tooñante. Loolu la Yàlla waxoon de, wahum laa yuzlamuuna. Moom la wax si noonu nag, mu ni waaw, jullit bi nga xam ne dafa nekk ci sàkku ngërmënal Yàlla foo ko fekk, ndax kooko dana mel ne nag dëgg-dëgg yéeféer bi nga xam ne bi maanaam ma nga ànd ak sànj ak Yàlla, dëgg-dëgg kooko dëgg-dëgg jahannama mooy bi maanaam ëllëgam muy ëllëg yawmal qiyaam. Moom la wax si noona. Moom la wax nag, dégg na afa man, ndax jullit ba nga xam ne itabaa ma ngay topp ridwaanallaahi, bi maanaam ngërëmal Yàlla, moom foo ko fekk ci sàkku ngërëmal Yàlla la nekk. Kooku ndax dana kaman dana mel ne yéeféer ba nga xam ne baa bi maanaa dellu na bi zaxatin ànd ak mer, dégg nga, ànd ak sànje minal na noonu la ko mag ñi daan firee, minal laay gu bàyyi koo ci Yàlla, wa mawaahum bi maanaa seen dëkkuwaayam moom yéeféer boobu jahannamu, jahannama la de. Wa bi sa bon na almasiiru dee ba noppi mujj jahannam, mujj jahannama de. Léegi nag hum ñoom ñu baax ñooñu muy jullit ñi, ñoom daañu am dara jaatun ay daraja indallaahi fa Yàlla de, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wallaahu Yàlla basirun aji gis la bi maa yaamaluuna ci li ngeen nekk di ko def de. La xatt dëgg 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 mën na xéewale na allahu Yàlla alal muminina ci way gëm ña kañ is ba nga xamee ne baasa bi maanaa yónni na fiihim ci yéen ci seen biir rasulan laa wax ab yonentub Yàlla mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, mu yónni ko fiihim ci seen biir laa wax, dégg nga de, rasulan ab yonentu min anfusihim boo xam ne ci seen biir lañ ko tànnee, ci seen biir la bokk. Dëgg-dëgg yéen a ko tudde woon bi maanaam Muhammadul Amin. Ah kay, moo tax laqabtumuhum, yéen a ko daan dàkkante, daan ko woowe aminal qawmi, ki gën a wóor ci nit ñi, moom yonentu Yàlla Muhammad, fii zigarin ci jamonoy tuu tànk, ci jamonoy ndawe. Wa amma am wama aminu nag, dégg nga de, yellul ci ab wama aminul qawmi muttahimun, yellul ci ab yonentu nag bi maanaam ñu koy woowe, ngeen di koy woowe amin ba noppi ci aw nit ba pare di ko tuumaal, yellul, yellul. Kon yéen a ko tudde woon daal Muhammadul Amin, ku wóor la moom yonent Yàlla Muhammad. Yéeféer yi liñ ko daan ñàkk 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 bëgg dénkaane dara, moom ci moom lañ ko xamee woon. Loo ko dénk, bu dee aw morsa bu xonq nga ko façon, boo ñëwee da nga koy fekkaat mu xonq ci morsa booba. Moo tax moom ku wóor a wóor a wóor la moom yonent bi. Moo tax mu ni laqad mën na wallaay sa dëgg-dëgg xéewe na allahu Yàlla alal muminina ca way gëm ña kañ mu ni isbaasa ba nga xamee ne yónni na fiihim ci seen biir rasulan am ndaw mu yonent Yàlla Muhammad min anfusihim bu bokk ci seen biir, bu bàyyikoo ci seen biir, yatlu muy jàng alayhim ci yéen ayaati la ayaatihi aaya Yàlla yi, dégg nga de, muy aaya alquran yi, wa yuzakkihim mu leen di sellalal seen ruux yi, naa leen xettali leen seen ruux yi ca tàkk-tàkku safara. Moom la Alaaji Malik ne daal jamia li kay yaatu ilayhi maan mukarridan anqisul arwaaxa min xutumi. Lam nekkoon di ko wax ca Màkka mooy xettali leen seen ruux yi ci tàkk-tàkku safara, loolu rek la doon wax. Kon wa yuzakkihim mu leen di sellalal moom yonentu Yàlla Muhammad, wa yuallimuhum mu leen di jàngal alkitaaba alquran ji, wala hikmata ak atte yi ci nekk, wala hikmata ak sunna. Wa in lii mbir tey mbir kaanu nekkoon ngeen min qabl la njëkk tey la fii dalaalin ci cànkute mu biinun gu bér, mu biinun gu fesa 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 fes. Dégg de, léegi nag jullit ñi commencé nag di ñaxtoog di naqarlu ndax daal xare Uhud bi li leen fa dal, ñi commencé xaddi, ñii di waaw commencé tasaaroo, bëgg indi ay wax. Yàlla nag ni leen nag fàttaliku leen Badar, rayoon ngeen kem liñ leen rayal fi, yéen 70 leen rayal, yéen nag ñaar ngeen def, di ngeen a jàpp 70 rey 70. Fàttaliku leen loolu, fàtte xëju fi. Moo tax mu ni leen ah ngay wax danga naan ah ndax di ngeen di xaddi, ah ndax di ngeen di ñaxtu, wala ndax di ngeen di gedd, wala di ngeen di bàyyi. Dégg nga de, wala maa asaabatkum ngir li leen dal Musibatun muy bi maanaa ñu rey ci yéen 70 rek. Loolu moo tax ngeen bëgg a bàyyi. Fàttaliku leen waay, xad azabtum bi maanaa yéen rayoon ngeen, jàppoon ci ñoom mislayha ñaar. Li ñu leen def ñaar ngeen ci amoon, da ngeen a jàpp 70 rey ci ñoom 70. Léegi nag xultum ña ngay wax ñoom jullit ñi naan ana haza, lan moo ñu dal koroog Uhud? Li xew nii lan la? Lan moo ñu dal ba jël defet bii? Yonent bi nag Yàlla na ko tontul ne leen xul waxal ne leen huwa defet bi, dégg nga de, min indi anfusikum, ma ngi bàyyikoo ci yéen de. Yéen a tooñ seen bopp ndax yéen a wutee ndigalal yonent bi. Inna laaha naka Yàlla ba tey xadiirun aje kartanu la ala kulli shay'in ci def lépp lu mu doon. Dëgg-dëgg bu leen xaddi, bu leen bàyyi, ndax yéen bu ngeen seetloo 70 rek lañ rey ci yéen. Yéen nag Badar di ngeen a jàppoon ci ñoom 70, rey ci ñoom 70. Kon kay xat asabtum mislayha. Dëgg-dëgg bu leen fi nekk nag bëgg a wax nag jiiñ defet bi kenn. Defet bi moom qul huwa min indi anfusikum rek, ci yéen la bàyyi ko. Moo tax mun leen nag defet bi yéen la, yéen a wuteeg ndigal la yonent bi rek moo waral li am am. Dégg nga de, moom la leen wax. Moo tax nag mu wax leen ko ne leen aha wama asaabakum bi maanaa li nga xam ne dal na leen. Dégg nga de, yawmal taqaa, bis ba nga xamee ne daje na aljamaani ñaari mbooloo ya. Dégg nga de, fa la xew foofe bi isnillahi ci ndigalal Yàlla rek la xewe. Mooy di ngeen a wuteeg ndigalal yonent bi. Wala li nga de Yàlla tërale nii wala yaalama ngir na xam-xam ak feeñal al muuminiina way gëm Yàlla ñi de. Yàlla day tërale noo xam ne danañ xàmmee ñi dëggu ci li ñuy woote ci ngëm lislaam, ngëm diine ji, ak ñi nga xam ne seen lislaam dëgërul, diine ji dëgëruñ ci, ay naafiq lañ ci. Moo tax mu ne wala yaalamal muminin ngir na xam-xam ak feeñal, ndax Yàlla moom xam na ba noppi, waaye yéen jullit ñi yéen a munta xam. Moo tax mu ni wali yaalama ngir na xam-xam ak feeñal allazina gaa ña nga xam ne naafaqu naafiqu nañ. Wa qiila ñu wax lahum ñeel leen taalaw kaay leen, kaay leen bi maanaa xaatilu ngeen xeex fi sabilillahi ngir diina Yàlla taxaw. Ñoom ñu bëgg a sàqeeku, ñun leen awit dafa'u wala ngeen ñëw sax jañ bi maanaam mbooloo mi. Dégg nga de, xaalu ñu ni law naalamu bi maanaa law naalamu bi maanaa xamuñu xitaalan xeex, law naalamu bu nekkoon di xam boog xitaalan xeex na ko noon la tabaanaakum danañ leen topp. Du dëgg de, xam nañ xeex de, dañoo naafiqu rek, seen xol yaa setut, la ñuy woote ci ngëm Yàlla ga du dëgg ci ñoom. Moo tax bu ñu leen waxee kaay leen xeex, ñu ne ñun musuñoo xam xeex. Du dëgg, xam nañ xeex. Dañoo jàkkaarloog sababi dee kay, muy jaas yiñ gis ci loxo yéeféer yi ak xeej yi ak fett yi moo leen tax a reculer, waaye xam nañ xeex. Loolu bu ñu leen waxaan nag kaay leen ngeen taxaw xeex ngir diina Yàlla, ngir jañ mbooloo mi, ñu lànk na bi maanaam ñun daal xamuñu xeex, na buñ xamoon xeex bi maanaam dañ leen topp. Su ko defee da nga naan hum ñoom yéeféer yi, dégg nga de, hum ñoom naafiq yi bokk, dégg nga de, hum ñoom naafiq yi, dégg nga de, lil kufri, dégg nga sëñ Babacar, hum ñoom naafiq yi da nga naan lil kufri, ñu dellu woon nekk ay kéeféer. Yow ma isin koroog biñ janoog jaasi yee xeej yi, aqrabu moo gënoon a jege minhum ci ñoom lil imaan ñu bi maanaam nekk ci sax ci ngëm Yàlla. Dëgg-dëgg foofu noonu nga koy dégg de. Ko yoo noonu la. Da nga naan hum ñoom naafiq yi lil kufri bi maanaa ñu dellu woon nekk kéeféer. Yow ma isin koroog yowmal qiyaam aqrabu bi maanaam moo gënoon a jege bi minhum ci ñoom lil imaan ñu ngëm Yàlla, ñu sax ci ngëm Yàlla. Yaquluuna ña ngay wax bi afwaayihim ci seen làmmiñ yi maa laysa fi qulubihim loo xam ne dëppoowul ak nekk ci seen xol ya. Wallaahu Yàlla aalamu xam na bi maa yaktumuuna ci lañ nëbb ci seen xol ya de, la cay dëgg xam na ko, la ca dul dëgg xam na ko. La ñuy wax ci seen làmmiñ ya di leen ko gëmloo yéen jullit ñi dëppoowul ak li nekk ci seen xol ya. Ndax su dëppoo woon bu ñu leen waxee kaay leen xeex ñu doon dëgg seen bopp, suñu leen nee kaay leen xeex ñu ne ñun musuñoo xam xeex. Su ngeen seetloo nag dëgg-dëgg xoolal hum lil kufri, hum ñoom naafiq yi lil kufri, da ngay gis ne kon naafiq ak kéeféer mburu ak fëriñ képp la, sore wuñ de. Naafiq ak kéeféer boo xoolee Baqara bi ngay jàng ci bopp Baqara ba muy wax wa minan naasi ak inna lazina kafaru, ba muy wax mbirum yéeféer yi ak naafiq yi da koo sësale, dafa indi rek waawu atif, waaye ba mu dikkee ci julli ñi nag da koo séparé. Ah, day wax inna lazina amanu wala mu wax leneen, waaye du leen taqale mukk, pour wane ne naafiq ak julli dañoo teqalikoo ci pas-pas. Ah kay Cissé, sama nijaay Cissé, Ibrahima Cissé, macha Allah, dañoo teqalikoo ci pas-pas ba du leen sësale. Waaye Yàlla dégg nga li mu wax hum lil kufri, dégg nga de, moom la jàng na hum ñoom naafiq yooyu lil kufri, Bi maanaa ñu nekk ñu dellu woon nekk ay kéeféer. Dégg nga de, yow ma isin koroog biñ janoog bi maanaa sababi dee yi, mooy biñ dajoog jaas yi, biñ janoog jaas yi ci xare bi, aqrabu moo gën a jege minhum ci ñoom lil imaan ñu dellu gëm Yàlla de. Dégg nga de, yaqulu da ngay wax bi afwaahihim ci seen làmmiñ yi maa wax joo xam ne laysa fi qulubihim dëppoowu la li nekk ci seen xol yi. Wallaahu Yàlla aalamu xam na bi maa yaktumuuna ci lañ nëbbu ci seen xol yi de. Allazina mooy gaa ña nga xam ne xaalu wax nañ li ixwaanihim ñeel seen mbokk ya, te ñi leen koy wax nag waqaaduñ bañ leen koy wax ña nga toog naan law ataauna.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.